Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen sant, di jiital ci nuyoo bi, di ñaan suñu boroom mu bàyyi mu siyaare bi, di ko teg ci ñaan suñu boroom yàggal fi suñu kilifa gu tedd gii, Sëriñ Muhammadul Muntaxa, ak mbooleem jawrinam yépp. Di ci jiital it ci siyaar bi ginnaaw loolu Sëriñ Habibu mi nga xam ne mooy njiital Touba ca Kanam, ak Sëriñ Abdou Fatah Gueye ak mbooleem ñëpp. Di teg siyaar boobu nag ci njiital commission ilmi wa thaqafiya, Sëriñ Souhaïbou Ridwan ak Sëriñ Mamor mi nga xam ne moo jiite woon dawra bi, ak mbooleem ñi nekk ci idaara bi. Diiru bi ñu xalaatee xalaat bi ba léegi, ñu nekk ci di ci liggéey liggéeyu scientifique bu xaw a yaatu gudd. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci turu mbooloo mépp, ca mooy turu Touba ci Kanam. Ginnaaw loolu, xam ngeen ne amagul na ñaari ay bis bi ñu tàmbalee dawra bi ak léegi, dawra takwiniya li mudarrisil quraanil karim. Ci biir dawra bi it, xam ngeen ne am na ñetti ñeenti mbir yu ñuy jàngale. Bokk na ci ilmu tajwid. Am nañ fi ñaari borom xam-xam yoo xam ne, macha Allah, alxaari ul madina si sëñ Abul Baraka ak sëriñ Abdul Xaadir al imam. Am nañ fi it ilmu nafs, al ustaaz Souhaïbou Jaxate Daarul Maarif ak al imam Adama Ndiaye. Am nañ it ñetteelu xisa bi, am nañ turuqu tahfiz, ak docteur Serigne Moustapha Diop Ndar ak al ustaaz Alhaji Ndiaye Cheikh Ndindi, Serigne Daara. Ñeenteelu matière bi mooy al idara. Al idara it ñu am ci ak docteur Mohamed Diagne ak al allaamatul faqih Serigne Souleymane Badiane. Boobaak léegi amagun, xam ngeen ne it ne daanaka 2 weer lay diire. Bokk na ci biir dawra bi, daanaka lii mënees na ko tudde sax ne as dawra la moom it. Ci biir dawra bi da cee bokk chaque 15 jours yu nekk ñu am benn mbir boo xam ne danañ wut ñi ci taxasus, ñi ci spécialiste, ñu ñëw jàppalente ci ak yéen sëriñ daara ji. Tey nag ñi ngi am docteur Ousmane Gueye, di ko ñëpp xam ci Matlabul Fawzayni, mu ànd ak ñaari collègue am, docteur Mohamed Sène ak docteur Mohamed Dahaba. Kon ñoom ñooy ñëw ak yéen ci, danañ ko leeral léegi, asiha fi daaratil quraaniya, noonu lañ ko mën a tënke. Incha Allahu rabbi, loolu lañ mën a tënke ne fi lañ agsi.
Liggéey bi nga xam ne ñi ngi ci ak yéen tey jii, li ci ëppoon solo nga xam ne moo waral jataay bi, Sëriñ Saliou Jaxate wax na ko. Sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy mudiru dawra bi, ne bu ñu eggee ba ci jeexantal bi dina yëkkate ay kàddoom. Ñi ngi sant nag mbooleem lajnatu ilmi wa thaqaafiya bi nga xam ne ñoom la ñu bokkal liggéey bi, te Touba ci Kanam santoon leen lii ci daara yi. Xañ na liñ ciy wax dafay jëm rek ci yéene ak bëgg-bëgg Touba ci Kanam. Waxoon nañu bu ñu egsee fii nañ leen ko leeral ne Touba ci Kanam dara jiituwul ay yitteem ci yëngu yi ngeen di dégg, dara jiituwu ci alxuraan, dara jiituwu ci daara, ndax xam nañu ne dëkk bi borom bi ma koy sanc dafa yéene woon mu nekk barabu alxuraan, barab bu ñuy defaroo, barab bu ñuy gindee, barab bu ñuy sàkkoo xam-xam, barab bu nit di tàqalikook ak lëndëm tàbbi ci ak leer. Moo tax ci njëlbeenu Touba ci Kanam, xalaat bi Touba ci Kanam njëkk a am moo jiitu sax poste de santé yi ngeen di dégg ñu naan def nañ ci juróom-benn. Li ñu njëkk a xalaat mooy taxawal daara ju mag a mag joo xam ne mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne yittewoo nañ ko ginnaaw alxuraan des na ko ci mën a jàng. Mu doonoon projet boo xam ne ay millions lañ ci doon tudd, te booba sax Touba ci Kanam amagul ay millions. Mu doon xalaat bu mucc ayib, ay mutuelle de santé, carte donga daara, carte sëriñ daara, loolu lépp xalaatoon nañ ko, te dafa jëmoon rek ci loo xam ne dina yombal nekkinu sëriñ daara bi ci dëkk bi, Dana yombal itam nekkinu dongo yi ci dëkk bi. Waaye loola Yàlla dogal bi mu taxawee te wàllu santé taxaw, mel na ne ñi ëpp dañoo gis ne Touba ci boppam wàllu wér-gu-yaram moom ni mu fi tumuraanke, xaj na am njàng melagul ni ñu ko bëggee, waaye tumuraanke gu fay noonu. Ñu ne woon kon nañ jiital lu jëm ci wàllu santé, teg ci nag lu jëm ci wàllu alxuraan. Loola nag la Touba Ca Kanam bëgg ngeen xam ne at mu jot bu ñuy wooteel lajna yi budget mooy lajna bi ci ëpp luñ koy wooteel. Ndax ren jii egg nañ ci sàkkal ko 100 million yoo xam ne lépp dafa war a jëm ci daara. Te ren tànn nañ 70 daara yoo xam ne nii yi ci ëpp defal lañ leen ay mbaar yi, ay néeg yi, ñu defal leen ay toilette. Bokkuwul itam dawra bi nga xam ne ñu ngi koy def, nga xam ne dañ koo tàmbali. Bii ngeen nekk mooy bu njëkk bi, am na bu ciy toppaat. Bu jeexee itam dañuy continuer. Te it dafa bokk ci biir programme bi, mooy tabax markasu takwin boo xam ne moom Touba Ca Kanam moo koy moomal boppam, te lii rek li ciy fas yéenee wëyal ilaa yawmi ba'sil alamin, du yem fenn. Dolli ci itam ut benn oto boo xam ne nii, oto boo xam ne pour vidange fosse yi, ndax ku ne xam ne daara la fay nekk ci ay gone day bari. Su dee daara joo xam ne nag dafa nekk ci biir dëkk bi, nga xam ne gone ya ci toilette yi la ñuy dem, daara yu bari daanaka du mat weer sax ñu fas yéenee bëgg a ŋàcc seen kii. Loolu Touba Ca Kanam ut na oto boo xam ne egsi na fii ci Touba. Lii mu fi dajal muy wàllu inondation yi moo bari lool, ba nga xam ne oto boobu xañ na ca loola lay yëngatu. Waaye nañ xam ne sëñ daara yi ñoo ko moom, te tegal nañ leen ko ci programme boo xam ne ni jot ci du jafe, mu fajal la say aajo itam du jafe. Loolu nag dañoo bëggoon ngeen xam ne lépp dafa aju ci daara, lii it dooleeku ci. Daanaka kàddu yooyu rek laa bëggoon a ubbee ngir ngeen xam ne Touba Ca Kanam yitteem dara jiituwu ci daara. Bu ñu nee sëñ daara nag yéen la, ndax yéen ñi yor daara yi yéenay daara, ndax bu ngeen yorul woon daara, daara du fi am. Te yéen ñi fi nekk it jàpp naa ne méccam Sëriñ Touba mi mu yoraloon boppam yéen a ko ci wutu. Kon ku koy liggéeyal war a tàmbalee ci yéen, war a gën leen a bàyyi xel. Kon daal loolu mooy kàddu yi ñu jox kon docteur.
Ku wax gone wala wax tout tànk wala ndaw nu ñu ko mën a tuddee, xam ne mooy yaakaaru àdduna bi. Bu ñu wax àdduna bi nag, waxuñu àdduna boo xam ne àdduna yi béton la ak i fer, mais àdduna yi doomu aadama, nit ku nite. Gone googu itam nekk na ki nga xam ne mooy tax famille bi maanaam seen xel dal ci seen dund, am na njariñ, ndax danañ fi dund ànd ak moom, teete ko nekk mag, dem bàyyi ko fi ñu continuer lañ doon liggéey, yokk ko, du ci yàq dara, di continuer di leen ñaanal. Donc loolu mooy kon gone nekk na loo xam ne yaakaaru àdduna bi yëpp la, nekk na itam yaakaaru doomu aadama yi. Ba tax na kon bu ñuy wax gone wala mën nañu ko wax ndongo daara, ñu baree bari ñoo yëngu ci ginnaawam, mooy famille bi ko jur. Ñoom bëgg nañ seen doom kenn du ko gën, mu am xam-xam, am wér-gu-yaram, amum xel, mën a nekk mën a demal boppam, mën a dimbali njabootam. Waaye itam réew mi ñu bokk itam jàpp na ne ci loi yi ñu tëgg, ñu wax constitution ak ministère yi nga xam ne moom lañ teg yu ci bari di laal xale, ministère de la femme, de l'enfance, ministère de l'éducation nationale, ay agence case des tout-petits, yooyu yëpp day yëngu ci lu wër xale. Nga xam ne gone kon bu ñu koy xool day mel ne ñi koy saytu bari na lool, mais ku ko xool ba ci biir dafa mel ne itam yéene ji bari na lool, waaye jëf ji néew na. Ci loolu aussi ki nga xam ne mooy sëriñ daara bi moom jàngalekat la, jàngalekat la boo xam ne kon dafa mel ne am na rôle ki nga xam ne mooy jàngale tubaab, am na rôle ki nga xam ne mooy jàngale arab. Lim lay ëppalee mooy moom day nekk jàngalekat boo xam ne dafay uuf ñi muy jàngale, dëkk ak ñoom, di yeewandoo ak ñoom, di lekk ak ñoom, di xam seeni jafe-jafe, seeni naqar, xam ci ñoom loo xam ne sax seeni waajur bopp xamuñu ko. Ci loolu tam ci àdduna bi nga xam ne dañ ko bokk, réew muñ ci nekk, ginnaaw àdduna dafa bari ay jafe-jafe, samp nañ ñuy wax ay mbootaay xeet, ndax bëgg li wute yi am ci diggante doomu aadama ak moroomam bañ a àgg ci yenn rayante yu metti, samp ay kuréel yoo xam ne daal dañuy waxtaane lépp lu xew ci àdduna bi. Ci loolu tam foofu xale bi daf ci am yoo xam ne ni réew mu ne da ngay dem ci pencum ndaw réew ma signé ko fa ne ànd naa ci. Moo tax ngeen dégg ñu wax ay droits de l'enfant ak ay UNICEF ak UNICEF bi toppatoo xale yi.
Ay Organisation mondiale de la santé bi toppatoo wàllu wér-gu-yaram doomu aadama yëpp. Loolu ñooñu itam ku ci nekk day jël bëtam teg ko ci Sénégal pour xool sart yam signante woon ak ñoom nan la ci doxalee, ndax mi ngi respecté àq ak yelleefu xale bi wala déet. Kon ci loolu dañ ne kon li ñuy wax ci français un esprit sain dans un corps sain. Suñu bëggee nit ki xelam nekk xelam nit ku yiw dëggantaan, il faut aussi que yaram itam mu wér, ndax yaram bi su wérul, jaamu Yàlla dana ko jafe. Yaram bi su wérul, jàng ba mokkal dana ko jafe. Yaram bi su wérul, dégg nga, mën a xalaat sax lu koy luy doxal àddunam ëllëg sax dana jafe. Kon ñaar yooyu mënuñu ñàkk ànd. Te kon ku wax esprit wax corps, muy jëmm ji ak ruu gi, mën na jàpp ne sëriñ daara bi moom mooy tàggat lépp luy ruu gi, waaye soxla na kii tàggat mbubb mi denc ruu gi, muy yaram bi. Foofu nag la kon docteur di amee lu muy liggéey. Kon njàng mi du ma xuus ci njariñal njàng, ndax loolu yéen a ma gën a xam, du ma ci sori. Damay dugg rek ci li nga xam ne en tant que kon ku nekk docteur danaa ci teg sama bët, ndax ni ñu koy waxee ñun ci suñu biir hôpital, ku sañse di dem màggal du fa jaar, ku sañse di dem ngénte du fa jaar, ku sañse di jëlee xaalis ci banque ba du fa jaar. Ka fay ñëw rek mooy ko am naqar, feebar na, am na ku wopp, ñu yóbbu ko hôpital. Daanaka kon ku am jafe-jafe, am métit rek mooy ñëw hôpital. Kon ñun loolu la ñuy gën a xam, ci loolu la ñuy gën a teg suñu bët. Neex-neex yi am ci biir daara ji, diggante sëriñ ak ndongaam, daanaka ñun duñ ko teg bët. La ñuy teg bët mooy xale bi feebar, ñu indi ko suñuy loxo, xale bi nga xam ne am na jafe-jafe, ay tolof-tolof ci jàngukaayam, ñu indi ko suñuy loxo. Kon foofu peut-être ci laay ñëwee tuuti. Kon ñu ne jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko jànkonteel di ko gis ci dongo daara bu ñëwee ci ñun, am na fondement. Benn bi moom ci jukko doomu aadama la. Doomu aadama des fois mu xër ci ni ko Yàlla bindee, léeg-léeg mu xër, léeg-léeg mu mer, ba tax su meree bëgg naa jubanti, mën na teg léeg-léeg nit ki métit yoo xam ne nii bu demee ba ci biir sax day rëccu ne jëru ko woon. Waaye waxtu bi mbir mi xew mu di ko def, bàyyul xel ne sax gone la, dafa bàyyi xel ne kii su ma ko seetaanee ëllëg day nekk ab bandi, kon dama koy jubbanti léegi ba muy nekk matt gu tooy, bala muy àgg di nekk matt gu wow goo xam ne boobaa dama fi des waaye jubbanti amatul. Ci loolu nag itam dañ gis ne kon diggante dongo bi ak moroomam itam léeg-léeg ay jëflante yu doy waar am ci, waaw, ci affaire noggu tonte, ndax dañu jàpp ne gone suñ ko tegee ay métit, su ko màggalee xelam dafay tàmm def nit lu metti. Waaw, loolu moo ci doy waar. Nga xam ne kon da nga gis koo xam day jaar ci daara daj fa lu ne, waaye su dëgëree ba bokk ci jëwriñ ya, commencé teg ña ko féete suuf ay métit yu xaw a tar. Résultat yooyu nag toujours muy ay ngaañ léeg-léeg si suñuy loxo lay ñëw. Waaw, léeg-léeg itam kiy jàngale mën na mer comme ni nga ko waxee woon, mer sax ndax daan nañ ko gis ba tàyyi, mer yëkkati dara dóor ab donga mu jógal ci gaañu gaañu bu metti, te fekk bëggoo ko ci woon, waaye mer la rek. Wala waajur bi nga xam ne daa bëgg doom gën ci doom yi, gis ne daal kii dëgër na bopp, nanguwut a jàng, mu mel ne sax ku ko gedd, ba daal koy fab rek sànni ko sëriñ daara bi, daal ci raxas loxoom. Nga xam ne daanaka day mel ne koo gedd ndax da ci am déception, waaye la mu koy gedd gedd moo ko jur, mi ngi am yaakaar nag sëriñ daara bi man ci lu mënut, jubbantil ko ko, defaral ko ba mu rafet, delluwaat ko ci loxoom. Kon diggante boobu rek léeg-léeg rëq-rëq am ci boo xam ni mën nañ ko jiiñ sax kiy jàngale, sëriñ daara bi, te fekk dañ koo nax ba andil ko koo xam ne nii dañoo jéem ba sonn. Mais est-ce que mën na koo réciter? Loolu tam beneen laaj la. Ci loolu nag, xam nga bu ñu jëlee domaine médecine, yemul rek ci faj ay suux, ndax ñun ci wàllu médecine dañuy jàngal aussi li ñuy wax psychologie, mooy jafe-jafe yi nit am ci xelam te du wopp carrément, ak li ñuy wax psychiatrie, mooy xeetu ndof yi. Loolu tam dafa bokk ci médecine. Donc dañuy constater ne ci ngaañ yooyu léeg-léeg am na ci yoo xam ne day dal xale bi ci wàllu xelam, du yóbbu xale bi ci di tuur ndox ci kaw lalam. Da gis ba tàyyi xale boo xam ne nekk si daara, nekk magum jëmm, am 10 at ak lu topp, ñu andi ko hôpital, sëriñam daaraam andi ko, li muy jàmbat, xale bi daal day tuur ndox ci kaw lalam. Te léeg-léeg loolu lu ci ëpp mën na bañ a nekk feebaru jëmm ji nii, mais feebaru xel lay doon. Maanaam dof, bu ma waxee feebaru xel, jublu ma ci ne dafa dof, mais am na naqar bu nekk si àddunaam mu mënta toppatoo, wala am na lu ko manqué si àddunaam. Xëy na na mu waroon dundee ak ay waajuram doyulu ci, namm na ay waajuram, gëj na leen a gis, bànneex ba mu war am ci ñoom gisu ko, wala am na dëkkandoo yoo xam ne Comme nga dëkk daara ji nekk ci wetu kër goo xam ni doom yi dañuy jàngi école, di toilette, di sañse, dawal ay vélo. Dongo daara bi gis ne lii lépp xañ nañ ko ko. Loolu mën na jur ci moom léeg-léeg ay jiixi jaaxi xelam ba muy feeñe ci tuur ndox ci kaw lal. Ci domaine boobu la médecine di wax maladie psychosomatique, loo xam ne day nekk sam xel, nga di ko togg, mu di ci nekk di ci nekk ba mu yàgg mu soppeeku feeñ ci say suux. Loolu mën naa ci joxe exemple. Élèves yi nekk ci école collège yi, école tubaab yi, jékki-jékki di daanu ay di gàngri, ñu naan ay jinne may mun a li ci ëpp ci xeet yooyu la bokk, maladie psychosomatique. Waaw, seen xel day nekk dara mu ñemuñ koo def, di ko xalam ba mujj mu feeñ seen yaram, ñi bu kenn daanoo yóbbaale ñu ci des. Yooyu souvent ay ci xel lay jaare. Kon xale boobu itam mën na dem ba neex xel ga mu war a neex xel jàng du ko mën. Mën na dem itam ba nga xam ne dana tax sax muy jël lekk suuf te fekk soxlawu ko, xiifut, wala mu for ay bant di lekk. Ñenn ñi dem sax bay damm ay damm yi weñ ak lu ne di ko dugal seen biir. Ñun ñëpp dañ koy gis. Gis nañ ci koo xam ne paquetu mees la jël war na lépp. Yooyu yëpp dañ koy opérer léegi di ko génne te doo xam, dalay jaaxal lu tax mu di ko def. Fekk loolu yëpp xel mi ci boppam moo dem ba commencé wopp, muy manifesté woon noonu. Bu loolu jàllee aussi, ci biir yarin woowu léeg-léeg nit ki mën na yar gaañ, nga dóor nit mu damm wala nga dóor ko mu dagg wala yu mel noonu, ñu indi hôpital war ko faj. Loolu aussi day am ci ñi nga xam ne dañu koy seet léeg-léeg, te loolu des fois mën na àgg sax ba indil xale bi ab handicap, am laago boo xam ne ni ngir dundam du dañ. Laago boo xam ne ngir dundam gis nañ ko ci ay léget ci jë buñ toj wala nopp bu xëtt wala yoo xam ne ni nit ki day màggale ngir dundam, mais soo ko laajee rek bu la miinee ne la: "Ah, lii de bi ma nekk ci daara ji lañ ma ko defoon." Donc yëpp day doon loo xam ne nii man de personnellement li ma jàpp mooy mook dund doomu aadama ñoo ànd, mënut a ñàkk. Waaye nag luñ ci mën a góorgóorlu pour mu gën a wàññeeku ci xam dana am solo. Léegi nag yii ñuy wax nag ci biir daara ji am, ndax li ma ko waxee woon sànq rek, ñun aspect bu metti bi la ñuy gis, la neex ci biir yéen la. Moo tax ci daanaka foofu lay gën a insister, ndax mooy li nga xam ne laaj nañ ñu mën ko xam pour préparer suñu daara ba kenn du ñu yàpp. Mooy toujours kon xëccoo dana am ci li wër xale bi, ndax li am mooy état dafay ne man maay sécuriser ñi fi dëkk ñëpp, bind ko ci ay constitution ne man maa war a jàngal ñëpp. Te ba muy wax jàngal, waxul njàngum français, waxul njàngum arabe, maa war a jàngal ñëpp rek la wax. Bind ko, créer ay ministère, signer ay convention, def lépp. Waaye bu nit di jël doomam di yóbbu ca daara ja, dafay bank loxoom maandu ci, mel ni ku yëgut te yëg na, ndax xam na ne kii am na doom ju mat a jàng, xam na ne sëriñ daara bi day jàngale, kon yëg na. Waaye teewul boo jël sa doom di yóbbu, da cay maandu mel ne yëgut. Nga jël sa doom yóbbu koo xam ne nii cëram dëgërut, xelam neexagut, mënul boppam sax lu bari. Mooy lii ma def nii schéma yi, muy lu sew, nga jël ko yow waajur bi jox ko jàngalekat bi. Jàngalekat ba la ko defaral ba nga xam ne bu dellusiwaat ci loxo dafay duuf, ni ma ko mën a waxee, maanaam day bari xam-xam, am jëmm ju baax, mënal boppam lu bari. Kon yow loolu lañ lay delloo yow en tant que waajur bi. Maanaam daal wuute wuute nga ji gerte benn saako, ñu yónnee la ay tonu gerte, noonu lay xaw a mel. Waaye nag waxtu woowu ñuy bay gerte gi nag, waxtu woowu ñuy tàggat xale bi, léeg-léeg rëq-rëq am. Bu rëq-rëq amee nag, comme ni ñuy wax, ñu ne yoon dafa mel ne gaynde guy nelaw, mën nga koo romb di def lu la neex, du la faale. Boo jógee gen bi rek mu ne fëccët song la. État itam des fois ci doxalin noonu lay demee. Yëg na ne daara am na, yëg na ne ñi ngi yóbbu seen doom daara yi, accompagné wut, defu ci lu bari, waaye bu gaañu gaañu amee rek mu daal ne maa fi nekk, sama doomu réew la, dama koy défendre, daal di indi ay droit, ay loi, ay constitution, ay nangam nangam, ay charte, yooyu yëpp daal koy dajale jébbal ka nga xam ne mooy àttekat. Te àttekat bu fekkewut, léegi àttekat bu fekkewul, su bëggee àtte nu muy def? Danaan yow docteur bi, xoolal ma gaañu gaañu yi nu mu toll ak lan nga yaakaar ne moo ko indi, ndax lii paakaa ko def wala yat, ndax lii xal la wuñ lakk wala dafa tarxiis daanu, gaañu gaañu yi ndax mën na koo xañ ab cër ëllëg. Laaj yu baree bari yoo xam ne boobaa nag médecin bi moom da ci war a tontu. Mu nekk nag jafe-jafe bu tar ci médecin, parce que su boobaa kii day xëcc fii, kii day xëcc fii. Sëriñ daara bi nga xam ne Yàlla dogal na accident boobu dal ko ci biir daaraam, te muy xew comme ni muy xew ci kër yëpp, bu sañoon ja daaram bi ci jógee am jafe-jafe ak publicité bu bon. Kooku séntu na ci yow médecin bi yërmande, ndax xam na ne Xam nga li ci gone, gone ku ci am benn ñaar sa kër, xam nga li ci nekk. Boo ci yoree 50, xam nga ne am nga jafe-jafe. Kon sëriñ daara bi am na lu muy séentu ci yow médecin bi. Kii àtte te fekkee wut di juge bi, am na lu muy séentu ci yow, mooy nga wax ko li am exactement nan la demee ci yow, li nga constaté ci ay blessures. Mais yow la ko andi sax mënoo ko xam, mais blessures yi nga gis, ndax garaaw na, ndax garaawut, et cetera, mi ngi koy séentu ci yow. Médecin bi nag foofu day am jafe-jafe bu rëy rëy, ndax du xam nan lay def, du mën a jàng jëm fenn. Waaw, loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne ñun suñu bopp dañ koy dund. Nga xam ne daal ñaar ñaar ngi xëccoo ak ñett, troisième bi war a àtte, mais ci diggante bi am na koo xam ne du xam fu muy teg tànkam. Kon ci loolu la ñuy dugg, ñu ne kon ku bëgg a vraiment yëngu ci daara te ñaan Yàlla musal la ci yenn yi, fokk nga bàyyi xel wàllu wér-gu-yaram. Lu am solo la. Wér-gu-yaram nag dama koy tënk fii comme ni ko Organisation mondiale de la santé waxee, nee na wér-gu-yaram nekkul ñàkk a feebar, ne loolu du wér-gu-yaram. Mais wér-gu-yaram mooy yow ci sa bopp nga am jàmm ci sa jëmm, am jàmm ci sa xel. Ku wax jàmmi jëmm, wax jàmmi xel nag, yaakaar naa ni ko Oustaz Alioune Sall di waxee sax, am ci sa poche dara sax da cee bokk, parce que boo mënta faj say soxla, seen xel moo mënta dal. Kon bu ñu wax santé, am ay moyens, lekk lu baax, mën a faj say soxla, am wér-gu-yaram, loolu lépp lay ëmb. Kon nekkul rek mbirum ñàkk feebar. Te ci loolu wér-gu-yaram bu doon am mbaar, dafa am ñeenti keno yoo xam ne dañoo teg mbaar mi mu am ñeenti keno, ñu ne la yéegal ci kaw nga toog. Alors mbaar moo xam ne ñeenti keno la, boo yéegee ci kaw toog, bu ci amee keno bu xaw a weng, boo deful ndànk nga barastiku daanu. Te loolu nag képp koo xam ne yaa ngi cim réew di citoyen, mbaar moom da nga ciy yéeg par force. Te yow mbaar ma defaroo ko, même su mbaar ma baaxut, am kenn yu baaxut di rëng-rëng itam, da nga ciy yéeg par force. Ñeent yooyu la ñuy wax les quatre déterminants de la santé. Mooy lan? Bi ci jiitu nañ ne yow ni la Yàlla bindee, jigéen laa wala góor laa, wala Yàlla def na nga nekk nit ku dëgër wala nit ku lompañ, loolu mënoo si dara, noonu nga bindoo. Xam nga kon loolu déjà boo judduwaalee noonu rek, yow ci sa wàllu wér-gu-yaram am na loo xam ne mën na laa dal. Ki juddu indaale asthme, wala mu juddu indaale diabète, wala mu juddu bokk ci famille tension, dawal tuuti commencé am tension, loolu mënu si dara, noonu la bindoo. Kon loolu dafay daal di feeñ ci wàllu wér-gu-yaram bu wér a wér. Am li nga xam da nga ko tàmm def ak sa façon dundin, comme exemple bi ma joxee ni ñu toogee ni ci suuf tey jii, ñi dañ fi toog ba jóg duñ ci am benn jafe-jafe ndax tàmm nañ ko. Waaye am na ñoo xam ne boo leen fi andi woon, bu ñu fi yendoo, bu ñu jubee dañ leen di yëkkati ndax mënuñu ko. Kon ni nga tàmm dundee ci la ngay lekk, la ngay naan, waxtu ba ngay tëdd, waxtu ba ngay yeew, xam nga yi ngay moytandiku, yi nga du moytandiku, ndax yaa ngi liggéey, ndax yaa ngi toog benn place doo yëngatu, loolu lépp day feeñ ci sa wér-gu-yaram. Mu nekk beneen keno mbaar mi nga xam ne kon des fois pour nga maîtriser ko jafe na. Ñetteel bi keno nekk li ñuy wax système de soins, boo xam ne moom dafa génn suñu loxo complètement. Loolu réew moo koy def, état bi. Mooy lan? Su la dara ne ci sa kaw tëll te yoroo dara, nga daw dem hôpital ñu toppatoo la. Ndax sam réew capable na def loolu? Loolu dafay nekk loo xam ne kon yow mi dëkk ci réew mi, loo bari bari alal, kon na système boo xam ne feeb bu la mën a dal ñu mën laa saytu nañ lay saytu Europe, kon nit ki day am jàmm. Kon su boobaa mën na sentir ne milliards am yooyu am na njëriñ. Waaye bu fekkee da nga yor say milliards ñu teg la ci mbaar moo xam ne daa weng, da ngay bari ko rek. Kon système de soins boobu mooy li nga xam ne nit ki mënu ko maîtriser boppam. Yor ci xale boo xam ne da nga jekki-jekki kanam gi di neewi, di sadd, foofu itam buñ ne rek mën na nekk ni muy tëddee di defeenu, waaye itam li ci ëpp mën na wane ni ki dafa manqué deret, dafa manqué deret, surtout bu fekkee ne néew noonu muy noonu kanam gi sadde, dem na sax ba law ci ay tànkam ak biiram muy xër-xëri, mën nañ ñaaw njort ne peut-être roño bi, docteur roño ngi nii, mën na jàpp ne foofu roño bi sax peut-être moo commencé am jafe-jafe. Te feebaru rein ci xale li ci ëpp luy wér lay doon 100 %. Bu ñu ko teelee xam, teel ko traité rek, ñoo ñuy wax néphropathie, mën na cee génn ak jàmm. Mais suñ ko teelut a traité ba léegi mën naa jur yeneen jafe-jafe. Xale boo xam ne dafay faral di am ay taab, ay taab nga xam ne 2 fan ñett mu taab, nga faj ko mu wér, mu dellusiwaat. Kooku laaj na léeg-léeg ñu woo waajur wi, laaj leen ndax yéen amu leen ci seen famille problème mu diabète. Loolu mën na nekk signe diabète, xale yoo xam ne dañuy judduwaale diabète. Mën na nekk aussi yeneen feebar comme drépanocytose. Drépanocytose, xale bi yor ko, mu jural ko fu mu toll di taab. Taab yooyu mën na dem sax ba def taabu yax, taabu yax nga xam ne yax bi ci biir yokk gi foofu lay taabe.
Te yooyu yëpp buñ ko teel te saytu, xale bi mën na dox ba mu yàgg rek mu daanu, jóg di sox tànk bi, ñu ne dafa damu nangam na, fekk di woon loolu, yax bi moo commencé tàbb. Te loolu suñ ko teel te faj, mën na dem ba ëllëg tànk bi am jafe-jafe yoo xam ne mën nga xëy sax benn yax bu sew damu, ay rañi yax di génn ci ab bën bën di génn ci biti, te fekk loolu moo ko indi woon. Xam nga yooyu day loo xam ni jar na itam ñu koy bàyyi xel. Lépp loo xam ne dafay néew néew, comme néew néew boo xam ne daal bi mu xewee ci xale bi yàggut, bi mu xewee ci moom yàggut, ba pare dafa ànd ak tàngoor, maanaam boo ci tegee sa loxo mu tàng, loolu li ci ëpp mën na nekk taab. Waaye bu fekkee xaw na yàgg ci moom, boo ci tegee sa loxo tàngul, loolu nañ ci ñaaw njort ñaari mbir: mën na nekk cancer, parce que xale yax buy màgg la, te yax buy màgg moo gën a mën a développer cancer yax. Mën na nekk cancer ci yax bi, mën na nekk cancer ci suux yi. Te canceru xale bu ñu ko teelee xam, mënees na ko faj mu wér à 100%, mais suñ ko teelu xam, li ci ëpp la muy jur du baax, mooy xale bi dem ba ñàkk ab tànkam. Lii wàllu métitu biir, métitu biir mën na nekk ab dongo daara, c'est normal mu fortaatu lu ne mu faf ko lekk, sex sex lu ne mu lekk ko, waaye nag du ay saan rek, mën na nekk ay saan, waaye am na feebar yoo xam ne feebar yi opération la, ñuy wax ay appendicite, xam nga, ay occlusion. Donc yooyu jar na bàyyi xel, ndax soo tegee sa loxo ci biir day yuuxu, day metti. Yooyu su ko xale di def, jar na dem ci loxo docteur mu seet ko, mu seet ba xam lu mu doon. Yooyu yëpp daal xaw na bari, waaye ba ci koo xam dafa jékki-jékki biiram daw di génnee deret ak ay rataxit, loolu am na saan yu koy def. Waaye itam am na feebar bu doy waar bu ñuy wax invagination, nga xam ne bu diggee mooy mel ne solo ci moroomam, muy loo xam ne suñ ko opéré mën na rey, mën na dal gone, waaw. Wala nga gis ni ki yaxam jékki-jékki am fu changé, na mu bindoo woon soppeeku, comme gone gu doon fo daanu dóor concoom ci suuf. Te foofu dama ci insister, conco ci xale du rëq, du rëq mu ko, day damm. Xale bu daanu dóor concoom rek, conco bi jékki-jékki di neewi, mootul def dara, muy metti, buñ ne mocc rek daane dafa rëq rek, déedéet, conco xale du rëq, dafay damm. Parce que doole ja war a, ndax rëq mooy yax bu roppeeku, doole ja war a roppi yax ba, yax bi àttanu ko, dafay damm. Te loolu suñ ko delluwul place am defar ko rek, bu yàggee loxo bi day bloqué, duutu mën a ci dara, dañuy obligé di ko opéré waat pour di defaraat ko, wala xale bi day làggi ba faaw, jël loxo bi du ci mën a def li mu war a def lépp. Ci loolu nag, Sëñ El Hadj insisté woon na pour que ci formation bi ñu jéem a gën a peut-être ñu amee ay photo pour mu gën a leer, ndax mbindum tubaab mi day xay doy waar. Waaye nag vraiment li ma ci ay photo moom ñëwuma ko wane fii, ndax day daw yaram. Ma ne naa ci sélectionné kenn rek, ñu bàyyi xel ne itam léeg-léeg am na ci li xew loo xam ne ni itam war nañ ci bàyyi xel rek, xam ne lépp du duural, te ñun lu ñu mën ci suturaal dañ ko def. Léegi nag foofu la waxtaan wi jeexee, mais am na ñaari fiche yu ma leen di wan yoo xam ne benn expérience la boo xam ne maa ngi ko doon def ci dëkk bu ñuy wax Kër Sëñ Mañang gi, sama dëkku maam la, mu ngi ci ginnaaw Guinguinéo. Depuis plus de 10 ans dama fay dem dafa def ay consultation. Te yii jàpp naa ne mën nañ ci former sax sëriñ daara bi ba mu ko seetal boppam, maanaam jàngal ko ci wàllu santé yenn éléments yoo xam ne da koy mën sax di xoolal boppam. Parce que bu ngeen xoolee fiche bi, dañuy jël poids xale bi, natt guddaayam, xool xol bi li muy daw, nooyeem, température am. Consultation yi nii ma ko defee nii, der bi, weewi, karaw gi, bët yi, nopp yi, bëñ yi, biir bi, doxinu xol bi, doxinu noyyi gi, waa yàlla yi. Bu ci nekk dañ naan la seet ci lii. Par exemple tey bu ñëwoon noyyukaay gi, ñu ne noyyukaay gi ndax mi ngi noyyi bu baax wala noyyi gi dafa gaaw, nga ne waaw wala nga ne déet. Nga xam ne mën na nekk fiche yoo xam ne sëriñ daara ci boppam ci daaram mën na saa bu toogee lu mat un mois, 2 mois, 3 mois, jël dong yëpp benn par benn, vérifier ci ñoom loolu. Waaw, xool ko benn par benn ndax lii am na fii. Bu dee biir bi ñu mën sa ko formé ba mu xam aw res bu yokku nan lay mel, gàddaam bu yokku nan lay mel ak lan lay lan lay tekki. Gàddaam bu yokku mi ngi tekki manqué deret. Ñu ne la boo lambi fii boo fi dajee nangam gàddaam la, boo lambi fii boo fi dajee nangam aw res bu yokku la. Yooyu mën na nekk fiche yoo xam ne dañ ciy tàggat nit ñi ba ñu man seen bopp di gis yenn yi avant sax ñu dem hôpital. Waaw, kon daal maa ngi leen di sant bu baax, gërëm, di jégalu ci waxtaan wi, ndax ni ma ko bëggee woon xëy na ëpp na lii, waaye day lu yaatu loo xam ne nii xaw ma woon sax fan laa koy tàmbalee, ndax ay jàngalekat moom soo bëggee ñëw ci ñoom wax waxum njàngale dana doy waar. Waaye nag di leen sant ci yéene ji ngeen am ci man ak ñi ma àndal, di ñaan Yàlla mu dimbali ñu rek, taxawal ñu daara. Jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi.
Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.